Asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu mbokku taalibe yi fi nekk yëpp. Sama nuyoo nag maa ngi koy teg ci loxo xalifa général des Tidianes, sëñ Babacar Sy Mansour, di ko teg ci loxo sëñ Mansour Sy Dabakh, mu joxal ma ko njaboot gi yëpp, jaarale ko ci sëñ Maodo ak sëñ Abdou, sëñ Mbay Abdou, ak ñoom ñi nga xam ne ni ñoo ŋànk kër gi yëpp. Di sant Yàlla bim ñu boole ci xew-xew bi. Damay wax ni chance la nga fekkee benn 100 ans, ndax ku ko fekkee ku ne amaana Yàlla mun na def boo si góorgóorloo xëy na dootoo ko fekkee waat. Kon fekkee ko rek chance la. Kon dañuy sant Yàlla bi muy si boolee ñu am ci xalaat, waxtaanee ko ak sëriñ bi, waxtaanee ko ak xalifa bi, mu nangul ñu ko. Mu nekk nag xalaat boo xam ni xalaatu taalibe la. Damay wax naan cër bu mu nit jox ci àddina bu dul cëri taalibe, baal naa la. Man taalibe rek lay doon, ndax gisuma mbubb yi, gisuma étiquette yi, taalibe gi laa gën a fonk. Donc loolu moo waral am-am bi ak jotaay bi bu amee dañ ci am mbégte, xam ni kat ñun suñu tarbiya tamit dañ koy mottali ci kër gi ak ci biir xadara bi, ndax li ñuy def nii ci tarbiya bi la bokk. Di sant Yàlla nag, di xamal ni bi ma ko sëriñ bi waxee tamit waxtaan naa si ak président de la République, mu nangul ne moom moo koy présider fii ak dana ko wax roi du Maroc pour yëgal ko importance su xadara bi par rapport ak relation Maroc ak Sénégal, rawatina diggante Fès ak Tivaouane. Ndax li fiy jóge ci doomu aadama ak taalibe di dem Fès war na tax ni que lii ñun ñoo ko bokk, du ñun rek ñoo ko moom, ñun ak Maroc ko bokk. Mu yëgal ko ko, bon, buur bi nangul ko ko, ne ko dina yónnee délégation boo xam ni dina jóge Maroc, boo xam ni moom moo koy yónnee pour ñu ñëw teewee ci xew-xew bi. Donc loolu yëpp jot nañ ko ci def, ñu yëgal ko sëriñ bi, sëriñ bi nangul ñu ko, rafetlu ko, nangu ko teg si. Donc loolu mooy li nga xam ne loolu lañ jot. Programme bi nag, comme ni ma ko waxee rek, li ci ëpp sëñ Amit moo koy wax, muy sëñ Amit si. Ñun côté organisationnel rek la ñuy bokk. Yëf yi du suñu yëf, yëfu famille bi la. Il faut que muy leer. Ñun suñu rôle mooy nekk taalibe di defar ci dëkk bi, mais am na loo xam ne kàddu yoo xam ne famille bee ko moom, famille bee koy waxal boppam. Li ñuy wax ci Alaaji Malick, man tuuti naa ci wax ko, tuuti naa ci xam ko, tuuti naa ci yëgal ko nit yi. Seeni borom moo ko gën a xam, ñoo ma ko dàq wax. Kon bu heure bi jotee ñoo koy waxal seen bopp. Ñun daal liñ ci am mooy lii suñu cër, mooy fexe ba lépp luñ ci war a def pour mu jag, ñu def ko pour mu jag, parce que Yàlla moo teg Tivaouane ñu war ko jiite ci conseil municipal bi. Ndax dëkk nag boo ko yoree war ko defar, la fa nekk ak ña fa tëdd, ñoom ñooy culture dëkk bi. Damay wax ni valeur u Tivaouane, pour nit ñi xam ko, il faut que ñu génnee lan mooy cëru Alaaji Malick ci Sénégal ak ci àdduna bi. Bu boobaa la nit ñi di xam Tivaouane mooy lan. Ndax bari na lu mu wax wala bari na lu mu bind loo xam ne nit ñi xamuñu ko. Donc jot na nag ñu yee nit yi, génnee li nga xam ne moom la bind ba mu tasaaroo ci àddina, ba nit ñi xam ne kat lii la liggéeyoon. Ñun bu ñu nekkee ci mairie bi, suñu rôle mooy culturellement El Hadj Malick dafa bokk ci ñun, culture ak culturelle bi yëpp dafa bokk ci ñun. Donc loolu ñun ñoo ko war a génnee, suñu liggéey la ñun en tant que maire. Loolu moo tax vraiment ñu kontaan ci lii, mu nekk loo xam ne dañ koy doog a tàmbali, mais dañuy ñaan Yàlla mu nekk lu sax, loo xamee ni que day continuer abadan. Ndax moom ci jàngale dong la mës a nekk, mooy lan? Jàngale nit ñi, xamal nit ñi. Loolu dong ko taxoon a ñëw Tivaouane. Comme nag loolu ko taxoon a ñëw Tivaouane, li fi nekk ci daara ak li fi nekk ci boromi xam-xam mënuñu wax, xamuñu nu ñu toll.
Donc loolu yëpp nag, pour waxtaan bi neex, dañ koy bàyyi ba centenaire bi jot. Ba centenaire bi jotee, ñoom dañ ko waxtaanee, borom xam-xam yi dañ ci génne liñ ci war a génnee, nit ñi xam ci lu bees luñ ci xamul woon, parce que lépp waxtaanee guñ ko. Ñun tuuti rek lañ ci xamoon, mais dañoo bëgg nag ba li nga xam ne li fi mag yi bàyyi, ñu fexe ba génnee ko ba xale yi xam ko, bu ëllëgee ñu mun ko jëriñoo, bu subaa mu jëriñ leen, jëriñ ñi nga xam ne ñoo nekk suñu kanam. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum, jërëjëf.